Gi lan moo ko sabab ak fan la dooree, sëñ Moustapha?
Jërëjëf sëñ Saliou, laaj bi am na solo lool te it dinaa sawar ci di ko tontu. Sant Cheikh Ahmad Diaw Pakha nag, Sëriñ Thierno Diaw Pakha leeral na ko ci avant première bi. Dañuy sant Cheikh Ahmad Diaw Pakha, waaye dañ koy moomale borom Touba, ndax moom lépp lu moom borom Touba la ko moomale. Sant gi nag sababu sëriñ bi la, ndax mi ngi tàmbalee ci ñetti tànk yoo xam ne ñoo ko door ga ci am ngontu. Ngontu moomu beñe lañ defoon ay berne ak café. Ñett ñi mi ngi doon ñaari Sëriñ Fàllu ak mennum Sëriñ Cerno. Ñu tàmbalee ko ci atum 2014, defee ko ca seen kër googa 2014 ak 2015. 2016 ci la sëriñ bi joxe ndigal ne cant gi nan ko yaatal, indi ko ci pénc mi.
Tarkalla sëñ Moustapha, day mel ne tontu yi leer na lool. Waaye cant gi bu nu bëggee xam maanaam ñaata at ngeen ko def, maanaam ren jii mooy ñaata édition boo xam ne amal ngeen ko, muy cant gi, muy cantu Sëriñ Modou Diaw Pakha?
Waaw, sant gi ñu ngi ko def ca kër tu tànk yooyu 2 at, def ko ci pénc mi 2 at, yeneen 6 at yi ñu ngi ko def fii ci mbaarum sëriñ bi. Nga xam ne biñ ko defee ci kër googu nga xam ne mooy kër tu tànk yi, sëriñ bi joxe ndigal ñu def ko ci pénc mi. Biñ ko fi defee 2 at, moom la tabax mbaar mi, ñu di ko defee fii ba année bi nga xamante ni mooy 2023, muy fukkeelu édition. Ren la fukkeelu at boo xamante ni def nañ ko sant Cheikh Ahmad Diaw Pakha gi.
Tabarkalla sëñ Moustapha, day mel ne loolu am na solo lool. Day mel ne ci biir liggéey bi day mel ne baatin nañ ci, ndax ñaari Sëriñ Fadilu ak ñaari Sëriñ Cerno, bu nu sosee cantuk sëñ Modou Diaw Pakha, loolu baatin nañ ci. Ndax ku xam ki ko fi nekkal di sëñ Cerno diggante ma Cheikh Mahamadou Fadal, da nga xam ne kon loolu baatin la. Kon loolu noo ngi ñaan Sëñ Tuubaa mu saxal ko. Ren ji it muy 10 at, day mel ne kon cant gi du cant gu ndaw. Yàgg ngeen ko def lool. Waaye bu nu bëggee xamit maanaam yëg-yëg, ndax léeg-léeg it nu toog xel yi nekk ci rek ñu ne nañ def cant, ndax bi ngeen ko xalaatee àgg na ci ki fi nekkal sëñ Modou Diaw Pakha muy Serigne Thierno Diaw, wala da ngeen ko def noonu yëg, sëñ Moustapha?
Waaw, si seelu laaj boobu it am na solo lool, ndax képp koo xam ne yaa ngi aju ci borom Tuuba, rawatina nga aju ci kër Cheikh Ahmad Diaw Pakha, war ngaa xam sababu sant gi, war ngaa xam ne it tu tànk yi duñ def dara ci lu dul ndigalul sëriñ bi. Sëriñ bi moo ci joxe ndigal, te at mi nga xam ne moom la ko jëlee fële indi ko ci pénc mi, nga xam ne mi ngi ko fekk ca bitim réew, boobu danoo woo daan nañu dinaa leen jox am xar ngeen barkeeloo ko, mu bokk ci li nga xamante ni moom ngeen def santuk sëriñ bi. Kon sëriñ bi dañoo jox ndigal ba noppi ànd ak ñun liggéey bi. Kon loolu na ñëpp xam ne ndigalul sëriñ bi moom lañ amee ci liggéey bi.
Sëñ Moustapha, am na solo lool. Kon mu mel ne mbokk yi nga xam ne noonu seetaan ci seen télévision bii di Touba Vision ñoo ko déggandoo, muy cant gu mag gi nuy waajal ndegi suba, di ñaan borom Touba yóbbu nu ci ak jàmm. Jëwriñ sëñ Moustapha leeral na lan moo ko sabab ak fi mu jaar ak at yi ñaata la. Mu ne it cant gi wax nga ci sa biir kàddu ne sëñ Thierno Diaw dafa wax ne maanaam borom Touba ci jëmmam la ñuy moomale cant gi, waaye jaare ko ci loolu nag day nuru bëy wax ne alhamdulillahi la si hadana li sayxina man xar waxaara daana, waaw, li xaqi sayxinal mbakki ahmada akar min siwaahu isja xumida. Day mel ne bayit woowu day mel ne firnde na loolu Serigne Thierno Diaw Pakha wax, ndax cant moom borom Touba rek jaare ko ci moom, ndax moo wax ne mallaka nii sukkurallaahi fii turaabi waxan maa asaani ixtiraabi. Kon loolu sëñ Moustapha Diaw am na solo lool. Kon bu ko defee sëñ Moustapha, ñu ngi jaajëfal ci tontu yi, leer na, am na solo lool. Ñu jàlle ci jëwriñ sëñ Thierno Diop, jox ko mu nuyoo. Xam naa nuyoo bee question bi mooy ànd rek ngir njëkkanteeg waxtu wi.
Sëñ Thierno, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, sëñ dégg li sëñ Moustapha wax ci dooteel cant gii nuy cant Cheikh Modou Diaw Pakha Sultaan Arifin ci borom Touba jaare ko ci moom. Buñ bëggee xam nag cant gi, ban gis-gis, maanaam foo leen teg seen bët, ndax borom Touba dafa wax ne sama tey ju ne day gàccal sama démb, wa am si yun si nii bi yow mi bi xat. Te it murit bu ci nekk dana am jubluwaay, dana am yokkuwaay, te tànki tey sëñ Touba ci ngeen nekk tey jii. Kon ana ban gis-gis, ban jubluwaay, fan ngeen teg seen bët ci liggéey bii muy cant gi, sëñ Thierno?
Bismil xadiimi barkeb borom Tuubaa. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay, di santaat sëriñ bi bu baax a baax ci liggéey bi, di jële kàddu yi rek fi ko sëñ Moustapha Diaw bàyyee, di sunu jëwriñ, nga xam ne cant gi dara ump ko ci ni mu ko leerale noonu la lépp demee. Ginnaaw biñ ko tàmbalee di ko liggéey ba 10 at yoo xam ne si maanaam tekkiwu ci dara lu dul maanaam liggéeyal borom Tuubaa, moom la ci jëwriñ Moustapha Diaw mi yëkkati léegi doon doxe. Ñu di xamal mbokki murit yi nag cant gi ginnaaw biñ ko yëkkatee ban demal ba 10 at, fi ñu bëgg a jëm mooy maanaam murit yëpp bokk liggéey bi, ñu gën koo yaatal ba dim ba nga xam ne si cant gi bu jub seetee nin koy màggale fii sax noonu la ko waa bitim réew di màggale, ndax Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ay taalibeem fépp la nekk. Te ñun cant gi ñuy def dañ koy cant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha, waaye dañ ko dara jaale Serigne Touba, ndax Cheikh Ahmadou Diaw Pakha lépp lu mu am Serigne Touba la ko jox, te leer na ci kàddu sëñ bi. Kon li may wax mbokki murit yi ak mbokki taalibe yi mooy cant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha gii fi ñu bëgg mu àgg fa mooy fépp foo xam ne si taalibe si Ahmadou Diaw Pakha dana fa nekk, nga ñëw jàpp ci liggéey bi, ñu doxal ko ba fu mu neex sëñ bi ñu yemale ko foofu.
Tubaarkàlla sëñ Thierno, loolu am na solo lool. Day mel ne bu ma la déggee muy cant gi mboolem fu ab murit ne te dégg ko rek mën na wax ne sa wàlla ngi ci. Te it am ngeen jubluwaay boo xam ne fii mu nekk ci Touba Ngelamu di Ndaamaatu am ngeen yéene mu weesu ko, ndax kenn ku nekk xam na sëñ Modou Diaw Pakha taxawaayam ak féete gi mu féete murit yi, ndax ci xissa yi rek ak ci taarix bu ñuy jàng sëriñ bi mas na koo woo ne ko sant leen yàlla seen borom, mu ne ko Mbàkke yow la ñuy sant. Day mel ne cant googu day mel ne mooy baatinub lii. Kon day mel ne raxal gam raxal fiir ga ba sëriñ bi wax ne bu ngeen ko defutoon nii ma balee nag moom, loolu rek war naa tax murit bu ko dégg foo mën a nekk nga xam ne liggéey bi liggéey la bu jëm ca kanam, waaye liggéey la boo xam ne itam ñi ko yor am nañ ci gis-gis bu yaatoo yaatu. Waaye kon sëñ Thierno, bi ñuy daanele rek ngeen njëkkante waxtu yi, mooy ñi nga xam ne ñoo koy teewlu jamono jii ci télé bi, ana loo leen di wax ci liggéey bi ban bàyyee ko xel ak it def ko ci seen bopp.
Jërëjëf Serigne Saliou, liggéey bi moom am solo gi mu am solo moo tax jëwriñ yi di daje, di def ay réunion, di def lu ne ngir bëgg liggéey bi jëm kanam. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne si da ngay wuyoo ci yoonu murit, ñun dañ lay woo ci liggéey bi. Te liggéey bi defuñu ko ngir jëmmi daayira Asakir kese, danoo bëgg képp koo xam ne si da ngaa yaakaar Cheikh Ahmadou Diaw Pakha nga jàpp ci liggéey bi ba nga xam ne liggéey bi maam day dem ca kanam. Mbir mi nag buñ jàpp ne mukk ay tuut tànk dañ ko yëkkati rek moo tax dañuy bàyyi gone yi dem, ndax sëñ Moustapha Dia ni mu ko leerale ci tuut tànk yooyu ko jot a yëkkati, yaakaar naa jamono yi ñu koy yëkkati buñ amee 15 at ci lay yem wala matu ko. Te kon yaakaar naa buñ demee ba def ko 10 at, kon ñoom war noo am 20 at wala 25 at. Kon ñun fi ñu jëm xam nañ ko, waaye danoo bëgg ni sëñ Mat Diaw Pakha doon sowee nit ñi ci fiir googu mu raxal, loolu lañ bëgg képp ku yaakaar si Ahmadou Diaw Pakha liggéey bii bis naka tey bu fekkee jàppoon nga nga gën a dolli sa jàpp, bu fekkee jàppagoo nga ñëw jàpp. Ndax ñun suñ jëwriñ ji ñoom muy sëñ Thierno Diaw Pakha bi sëñ Muntaxa waxee ne mbir mi ku dem ma dem, ku demul ma dem, moom da ko caa fekk. Kon ñun ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Ñu ngi ci woo murit yëpp nag, di jégguloo nag lu ci dëng rek nga xam ne man mu xeebu mii la, waaye lu ci jub ñu ngi koy sant borom jumaa ji.
Jërëjëf sëriñ Thierno Diop, Ci leeral yooyu yi nga xam ne leeral na ko, ñu xam ne ñooy jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bii di waajal ni ki suba bu neexee borom Tuubaa. Maam daal neen ko déggee mooy bis bi bëgg nan fu ñu ko tàmbaleetee biir réew mi ak bitim réew, kenn ku ci nekk bàyyi ko xel ba mënoon dagg paas nga ñëw nga dagg ko, xam ne Serigne Modou Diaw Pakha jar na ko ci borom Tuubaa. Kon noo ngi leen di jaajëfal Serigne Moustapha. Kon ñu yëkkati waxtu wi jàll ci, ndax dañoo dalal ñaari commission, muy jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi te indi ci ay leeral yu am solo yi nga xam ne leer na ci ñi koy teewlu. Waaye it ñu daal Serigne Ibrahima Diaw nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu organisation bi, ndax ku wax cant rawatina ku toll ne sëñ Modou Diaw Pakha da nga séntu mbooloo mu takkoo takku di jóge ci barab barab bu ne, day mel ne mbooloo na ku koy séntu organisation mënu caa ñàkk. Ñëw dalal ci sëñ Ibrahima Diaw mii nu feggool ci càmmooñ, waaye dalal ci it sëriñ Mass Sëy moom it ñu feggool ci wàllu ndijoor. Waaye kon ñu njëkk ci sëriñ Ibrahima, buñ la nuyoo siyaar la. Ana sëñ Ibrahima, bis bi nu ngeen ko waaje ci organisation ak barab bi nga xam ne itam ñu ngi leen fi fekk si, ana nu ngeen ko waaje ba mbokki taalibe yi bu ñëwee danañ mën a ñëw ci ñëw gu dal, toog niñ ko bëggee, waaye surxu surxu du am, coow du am, ba lépp sell ni ko suñu bëggee. Sëñ Ibrahima, bismillah.
Barke Borom Tuubaa, ñu ngi ziyaare waat mbokki murid yëpp, di ziyaare suñu jëwriñ yi nga xam ne moom la ñuy feggool ci suñu wet nii, di ziyaare waat suñu Saliou mi nga xam ne moo wàccee kàddu gi léegi, ñu ngi koy ziyaare waat bu baax te di ko ndokkeel, di ziyaare waat bépp mboolem murid boo xam ne mu ñuy bàyyi xel tamit te toog ci télévision Touba Vision di ñu seetaan, ñu ngi koy ziyaare waat bu baax te di ko jox wàcc waayam bu wér-wér, di jël suñu nuyoo ak suñu siyaar tamit di ko dugal si nuyoo murid yi nga xam ne moo jàll, ñu mottali ñu nuyoo bi. Bu ko defee nag ñu wax ci li nga xam ne moom la Sëriñ Saliou laaj, muy li nga xam ne moo jëm ci wàllum organisation bi nga xam ne moo jëm ci mbaar meek ak li nga xam ne moom lañu war a dalalee gan yeeg ñu mel noonu. Comme ça lu ko mel ne di jëm ci wàllum mbaar mi, ndax liggéey bi moom buñ seetloo depuis barki dem ba léegi ñi ci liggéey bi, daanaka dañuy wax ne tey la ñuy doog teew ci mbaar mi, waaye daanaka avant ñuy tabaski ba léegi nag ñu ngi ci liggéey bi ci wàllum organisation ni ñuy defee ba mbir mi jag ak yëpp noonu. Bu dee wàllum mbaar mi tamit daanaka lépp loo xam ne war na fee dem tamit bàyyi nañ xel bu baax a baax, ndax boo ci xoolee mbaar mi ni mu taaroo nii rek nga xam ne liggéey bi tàmbali na tey te suba ñëwagul, te ñu fas yéene tamit suba bu ñëwee am nañ mbooloo yoo xam ne ku nekk ak la nga xam ne moom nga warloo, am nañ ñoo xam ne ñoo war a taxaw si bunt bi, kon bu gan ñi ñëwee ñu mën leen accueillir. Am na ñoo xam ne tamit ñooy taxaw fi nga xam ne mooy ci sappe yi, buñ dikkee ñu toog wax leen fii ngeen war a toog, te ñooñu di nga xam ne ñooy saytu sappe yi nga xam ne ñoo war a toog, ñoom ñooy xool ba xam rang yi normal la wala ni ñu ko defee baax na, lu ci am dëng-dëng tamit ñoom ñoo koy defar. Noonu la amaatee ñeneen ñoo xam ne tamit ñooy taxaw ci wàllu maye ndox meeg ak lépp loo xam ne war na ci, ba nga xam ne lépp lu war ci mayam ndox rek ndox ma du manqué. Te boo xoolee tey mbaar mi niñ ko organisé mooy fexe nañ ba nga xam ne li fa féete ci wàllum soxna yi ak li ci féete ci wàllum góor ñi ñu fexe ba xaajale leen ba nga xam ne góor ñi day féete fee, jigéen ñi féete fee.
Sëñ Ibrahima, waaw, foofu sax laa doon bëgg a ñëw, ndax ku xam sëriñ bi ak ni mu yare woon mag ñi, xam ne di leen yaroon ci wàll woowu, rawatina ci bis yu mel nii. Loola it day mel ne junj nga ko, am ngi taxawaay ci diggante góor ñi ak jigéen ñi, naka lañuy maanaam xaajaloo ba liggéey bi ku ñëw ak kilifa ku mën a doon da nga xam ne lii kat liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm la.
Waaw Sëñ Saliou, dañuy julliwaat leer laal foofu rek comme niñ ko commencé woon ci suñuy kàddu, comme li nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee rek, si noonu lañu bëgg di koy doxee saa su ne. Lépp lu ñuy dox rek bëgguñu dara mu am ci lu war a bëgg-bëggu sëñ bi, moo waral ñu defee ko comme noonu nga xam ne dañuy xaajale góor ñi xaajale jigéen ñi. Jigéen ñi lépp lu fa war a dem tamit ñoom ñoo koy defal seen bopp comme ni mu amee ci góor ñi, nga xam ne amul benn góor boo xam ne day jël day jógee ci jigéen ñi di dugg sa góor ñi, amul benn jigéen boo xam ne tamit day jógee ci jigéen ñi di dugg ci góor ñi. Organisation bi daal am nañ ci yéene def ko noo xam ne daal bu demee ba nga xam ne jàll dina doon loo xam ne lu koy njort la doon.
Tabarikalla sëñ Ibrahima, am na solo lool. Waaye itam day mel ne wàllu woowu leer na ci ni ñuy accueillir gan ñi, ndax ku wax it bis bi faaw ñu am ñoo xam ne tey ñuy accueillir gan yi di leen dalal.
Kenn ku ci nekk barab ba mu war a toog ngeen fexe ba mu toog foofa. Waaye it ku wax wàllu woowu da nga wax ay kilifa yoo xam ne di sëti sëriñ bi, waaye nag di waa kër sëriñ Modou Diaw Pakha, di kilifa yi, di magi taalibe yi, ndax bu ngeen wootee it ñoom it day mel ne danañ wuy si. Ñoom it ban wàccuwaay ak maanaam ban taxawaay ngeen amee ci ñoom ci barab bi nga xam ne fi ngeen defee liggéey bi, sëñ Ibrahima?
Waaw, sëñ Saliou, ñi rafetluwaat bu baax kàddu yi, di santaat bu baax ci laaj boobu nga laaj. Di xam ne tamit loolu tamit def nañ ci ay jéego yu mag a mag yoo xam ne lépp loo xam ne war na ci tamit di fas nañ ko yéene def te waajal nañ ko bu baax a baax daal. Ndax am na yeneen dalluwaay yoo xam ne nekkul fii, xam ne ci kër yi nga xam ne moom lañ dendal, yooyu di yeneen dalluwaay yoo xam ne dañ koy waajal pour ñi nga xam ne ñoo jógee fu sori ak ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum kër sëñ bi, nga xam ne ku nekk ak fa nga xam ne fa lay daj, fa lay dalal. Te képp koo xam ne tamit dalal nañ la fa tamit, la la fa war a fekk dina la fa fekk. Loolu daal lañ ko fas yéene ci organisation bi.
Tabarkalla sëñ Ibrahima, mu mel ne ni ngeen waajee organisation bi Macha Xadim am na solo lool. Mu mel ne ku ñëw daanaka da nga am lu dal sam xel, ndax ñi nga xam ne ñooy wàll woowu day mel ne ni ñu ko leerale ñu dégg ko, day mel ne dal nam xel. Te it doon na loo xam ne ku fi ñëw daal danañ la accueillir, danañ la dalal ca barab ba nga xam ne maanaam war nga faa dal. Tey lépp loo xam ne war na fekk dana la fekk. Kon sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tonte yi, am na solo lool. Kon boo ko defee dañuy jàll ci wàll bi gis, ndax ku wax organisation da nga xam ne dafa am ñaari wàll. Wàllu njëkk bi mooy barab bi nga xam ne fi la nga defee bis bi, waaye it ñi nga xam ne it ñooy saytu wàllu xéewal yi. Ndax ku wax cant wax bernde, te bernde rendi, rendi tuur deret, togg ñamu bari te neex, di ko séddale, doo am xàjj ak seen ñi ngi koy jox, di bégal ñi ngi koy jox, bég ci yow mi nga xam ne yaa koy joxe. Ij'al ta'aami wa salaami yaa karim sikran wa sukran wa sawaban laa yarim. Sëñ Maas, ñoo ngi lay siyaare di la nuyu. Mu mel ne yow lu am solo nga yor ci liggéey bi, ndax ku wax cant xam ne bernde. Buñ ko bàyyee xel ci Borom Tuubaa bi mu wootee màggal gi, la mu wax mooy la dale ganaar ba ca giléem. Kon cant bernde, sëñ Maas day mel ne moo ne ci wàllu waañ wi. Sëñ Maas, ñoo ngi lay nuyu di la siyaara, di la laaj ana nu ngeen waaje bis bi ci wàllu xéewal ca waañ wa, taxawaay ba ak liggéey bi, nu ngeen ci doxee, sëñ Maas, bismillah.
Bismil xaddiimi, barke borom Tuuba. Di ziyaaraat mbokki murid yëpp, di tuubaat bu baax a baax, di rafetluwaat kàddu yi fi jaar yëpp yi nga xam ne suñ jëwriñ yi jàlle na nañ ko. Di santaat borom Tuuba bu baax a baax, ndax ku wax cant wax bernde, te sëriñ bi dimbali nañu ba comme sëñ Moustapha wax na ko, cant gi ñu ngi ko dale woon ci beñe ak café. Léegi nag borom Tuuba dimbali nañu ba am nañ ci lu kawe suñ njort, ndax lépp loo xalaat ci xeetu bernde rek, bu soobee borom Tuuba fas yéene nañ koo def ci cantuk Cheikh Ahmadou Diaw Pakha gi. Ndax mbokki murid yi fiy teew dañ leen a war a berndeel ba bu ñibbee seen xol sedd, ndax murid moom yaakaar naa ne loola baaxoo, bu ko am mbokk taalibeem ganesee mu berndeel ko ba nga xam si nii day kawe njortam. Te lépp luñ mën ci bernde yi tamit ak luñ mënul daan ko jéem, te comme niñ ko daan defee rek ca wàllu waañ wa, ndax am na ay jëwriñ yoo xam si nii dañ fay ñëw di ñu fa teewal, suñuy mbokki taalibe yoo xam si nii dañuy bàyyi ko ci gox bu ne ñëw di ñu jàppale ci liggéey ba. Te loolu tamit bàyyi waat nañ ci xel bu baax a baax, ndax kenn ku ne boo ñëwee rek am na loola war loo xam si nii moom ngay def, ndax ñenn ñi ña nga ca wàllum boisson ba, ñenn ñi ña nga ca wàllum ndox ma, ñii ña nga ca wàllum nag ya, ñii ñi ngi ci wàllum ceeb bi. Kon maanaam bu ko defee ñu xam ne daal lépp képp ku fi ñëw rek bëgg nañ sa xol sedd, ba nga xam si nii boo demee rek da nga ne cantuk Cheikh Ahmadou Diaw Pakha gu 2023 ga di moo dàq 2022 ga, te noonu lañ ko fas yéenee di defee ba suñuy sët ak suñuy sëtaat ñëw di ko defee noonu, waaw.
Barikalla sëñ Ibrahima, mu mel ne am na solo lool. Xam naa wàll wi nga toll sax day mel ne ñi sant Jeng ak Jaañ day mel ne moom la ñu gën a xaw a teewlu, ndax bariwaa na ci ñoo xam ne bu ñëwee fi ne la ñuy séntu mooy wàllu xéewal ya. Waaye ndax maanaam yaatal ngeen ko ba ñëpp xaj, ba ci ñi ci biti, ba koo xam ne sax jàpp nañ ne du ñëw, nga xam ne ku ñëw daal da nga fi bàyyi, ndax wet googu it Maa ngi koy leeral léegi ci ni ko sëriñ bi jàngalee, te ku xam waa kër Sëriñ Modou Diaw Pakha xam ne na xéewal, ndax wàll woowu itam ndax yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou. Loolu moom bàyyi nañ ci xel bu baax a baax a baax, ndax bañ nañ ko ba mbokki dëkkandoo yi ñu wër yëpp buñ toggee ba pare daanaka fépp dañ fay dugal ay bernde, ndax dañuy taal ba taal loo xam si nii dañuy leer na suñ paree lii dañ koy tuuri, ndax murit loolu la baaxoo. Murit daa war a xéer, daa war a jënd ba jënd loo xam si nii tey mbokki murit dañuy xéewlu ba pare mu jël loolu dem tuuri ko, ndax murit loolu la baaxoo. Dañoo sóoraale ba sóoraale ñi nga xam si nii jàpp nañ ne sax duñ ñëw. Waaw.
Sëñ Ibrahima, loolu am na solo lool. Kon noo ngi sëñ Mass Sey, day mel ne moom moo nekk ci wàllu waañ wi. Ñuy fàttali itam ñi nga xam ne ñoo ni topp en direct, ñoo ngi fii ci kër Serigne Thierno Diaw Pakha di xalifab Serigne Ahmadou Diaw Pakha, nuy waajal bés bu màgg di cant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha Sultaanul Arifin fii ci Touba Ngélamu. Fi lañ koy waajalee, ñu feggoog jëwrin yi. Kon ñoo ngi toll ci wàllu commission organisation sëñ Mass Sey. Day mel ne it wàllu xéwal yi bu ñu ko waxee, day mel ne bu ñu àggee ci wàllu di ko séddale, day mel ne foofu dana xaw a am nu mu demee. Waaye ndax ci ñi nga xam ne ñoo ne ci mbaar mi di organiser, da ngeen ci déggoog ñoom ba bu ñu ñëwee rek maanaam jafe-jafe yi nga xam ne dana am ci wàll yooyu du ci am?
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou. Loolu wax dëgg Yàlla am nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax, ndax bis bu ñu demee ba toll ci wàllu dënale rek, maanaam fenn fu ne am na ku ñu fa teewal, te kenn ku ne daan jokkoo moom na ko xéewal yi mi ngi bëgg a pare, nañ organiser ba nga xam si nii xéewal yi bu ñëwee day daj fépp. Waaw, bu ko defee ñu jokkoo ceeg mbokk murid yi, ñi nga xam si ni ñoo nekk ci mbaar mi ak ñi nga xam si ni ñoo nekk ci kër sëñ bi, ñu dugg ci kër yi nga xam si nii fi la mbokki taalibe yi di dal, ñu dugg foofu tamit xool fépp. Bu ko defee bu xéewal yi jógee rek ñu mën a njëkkee foofu dugg fa servi leen. Ñu nekk ca wàllum boisson ba ak ndox ma tamit dañuy jokkoo ak ñoom ba nga xam si nii bu xéewal yi jógee rek ñoom tamit dañuy jóg ànd ak moom mën a ñëw, lépp daal di maase rek doon benn, ñu santaat sëriñ bi bu baax a baax.
Taarikal la. Kon noo ko dégg, nu santaat sëriñ bi bu baax a baax ci cant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha Sultaanul Arifin. Kon mbokk yi, ñii ñooy commission bi nga xam ne ñoom lañ njëkk a dalal. Kon di jaajëfal Serigne Moustapha Diaw mu feggoon nga xam ne moo njëkk jël kàddu gi, Serigne Maam Thierno Diop moom itam topp ci moom, Serigne Ibrahima nga xam ne moom it moo ne ci wàllu organisation bi fekk Serigne Mass mi nga xam ne moo bàyyi léegi. Ñu ngi leen jaajëfal. Mu mel ne question yi am na solo, maanaam leer na lool. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Kon ñu fas yéene dalalaat ñeneen ci mbokki taalibe yi ngir ñu leeralaat liggéey bi muy cant gi. Jërë ngeen jëf.